Lii mooy li Yàlla def. Nangu dogal nag moo ci ne. Jaamu Yàlla yi, Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, boo demee ci aqis aqis yaa muqisal kawnu lii karabi bil Mustafa al muntaqa min shafwatil arabi. Kooku mooy kan? Mu ne naafi dalalin wa maayil kufri afdali man qad arsalallahu al muxtil fadla wal arabi. Mu dem nag yowmal qiyaama ne la baali daxootiim wa rabbu qaala lahu sal tuxta wasfa tusafa kaasira nasabi. Gaa yi ñëw yu ilay fi amun laa lahum wadarun siwaaw hiina siwaaw minarol ojobi yasqi wa yasfawu mahmudul maqaami wa maqsudul anaami wa hada muntaha talabi. Demeet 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 inni alusu bihi fi kulli awinatin arju nawalan bila kaddin wala nasabi. Demeet laa artaji amalan, bugg naa dugg ajana waaye laa artaji amalan kalla wala adaban faqad tajaratu an ilmi wa an adabi. Mu wàccaat ci àddina bi nag, laa altaqi fi hayaati. Wàccaat fii ci kaw suuf nag, génn na àllaaxira, dugg na àllaaxira, caw dem àllaaxira, génnaat, laa altaqi fi hayaati. Bàyyi yees du nit. Laa altaqi fi hayaati nag, mu ñëwaat ci seekalam moom Cheikh Ibrahim ne laa altaqi fi hayaati. Bayti bi nag il faut moom mos si dara, parce que dafa bëri ñu koy yàq ci pays bi. Te xadara bi xadara xam-xam la, du xadara wax sa xalaat. Xam nga dafa am muqaddam yoo xam ne wax sa xalaat la ñuy def. Man nag néew ma ci wax sa xalaat. Wax sa xalaat mooy wax joo xam ne du dëppoo waxu Baay, du dëppoo Alquran, du dëppoo hadis, du dëppoo dara. Loolu mooy wax sa xalaat, mooy wax ju ànd ak dalil. Law la dalilu la qaala man saa maa saa. Kon muqaddam yu bëri wax sa xalaat la ñuy def nag. Wax sa xalaat nag, ku ko bëgg dema ci rajo yi. Faydu bi du faydu wax sa xalaat, wax xam-xam la. Loo wax nga teg ko ci dalil. Bàyyi na laa altaqi fi xayaati zullatan wa ura fawqa alkibaari bila kaddin wala taab. Lii mooy secret xutbaaniyatu. Xutbu du sonn pour nekk xutbu, du ko liggéey. Bila kaddin wala taab, bila kaddin wala nasabi. Léegi nag am nañu koy firi ci pays bi di ko yàq. Lu ñuy wax ne bàyyi nee na laa altaqi fi ayaati zullatan wa ura fawqal kibaari, bu ma dajee ci sama dund zullatan suufee, wa ura nañ ma gis fawqal kibaari ca kaw ponkal ya. Léegi nag ñoom buñ koy firi dañuy wax ne bàyyi moo taxaw ci awlu xilaafa, léegi ne mooy taxaw ci fawqal kibaar yi, muy dox ci kaw kibaar yi. Bàyyi waxul dox ci kaw kibaar yi, taxaw nekk ci kaw kibaar yi, kibaar yi la wax. Waxul dox ci kaw ponkal yi, waaye tiim ponkal yi. Kon yàq nañ foofu ba pare. Waxul bàyyi waxul dox. Léegi nag ñoom ko bàyyi dafay joggi ci kaw xibaar yi, ci kaw xibaar yi dafay joggi seen kaw. Même Seexu Tijaan sax waxul damay joggi ci kaw, dana xaddamaay haatane ala raqabati, damay taxaw ci kaw seen kaw doq yi. Waxul damay joggi de, damay taxaw la am. Kon loolu yàq la boo xam ne ñoom ña ngi koy def. Bàyyi wax fawqal kibaar yi, ma ne seen kaw tiim ñëpp, bila kaddin wala nasabin wala taabin ba tey aw kama qaala. Kon su ko defee ñoom ñu firee ko kibaar yi mooy naasu yu mahdi yu ainsi yi. Bàyyi mooy jóggi seen kaw wàcc Dakar naasut xadratu baqa nañ ko firee. Léegi nag bayti bi mooy weddi, ñun du ñuy weddi de, bayti bi mooy weddi. Naasu yi boobu ñuy wax après bàyyi la feeñ, mahdi yi boobu ñuy wax après bàyyi la feeñ, ainsi yi boobu ñuy wax après bàyyi la feeñ. Waa ji moom, waa ji wax après bàyyi la feeñ, te bàyyi fii xayaati la wax. Dafa xaydu wax bi fii xayaati yi. 1975 bàyyi moo nekk fawqal kibaar. Te lii du ko liggéey pour am ko, dafay judd rek am ko. Waqat tama inda mahdi waqat jamiu rijaali xaybi taxta fama qattahu fi sharqi wal garbi farfadan ila makkata illa li sammi sazai wa limla wa aynil yawma aynu Muhammad sara sirruhu fi haykali wa ruwai wa ahlu zamani kulluhum faza siwa man qala nahji asira hawai wa bi yurfahu aljawru alazim wa innahu bi faydi yanalu ddin rafu liwai wa man saa yati qubayla mamati wa man saa nawa ka ahli shaqa wa man rama idfaan li nuri ilahina aballahu an yutfihi rahma. Kon laa altaqi fi ayaati, du Yàlla nii la ko defee de, maa ko defee nii de. Aballahu an yutfi rahma idaayi, du Yàlla nii la ko defee de, man maa ko defee nii rek. Kon su ko defee aballahu an yutfi rahma idaayi, bàyyi mu ne fekk ñooñ yuriduna ñu ngi fi, ñooñ aballahu ñu ngi fi. Yuriduna li yutfi nuurallaahi bi afwaahihim Mu ne fekk am na ñuy bëgg a fay leer ak Yàlla gi, dana am ñu taxaw ne leer ak Yàlla gi duñ ko fay. Kon jamono bu nekk yuriduna day dox, ñan na mu fay leer ak Yàlla gi ak ña bañ ne leer ak Yàlla gi du fañ. Ña bañ ne leer ak Yàlla gi du fañ nag, ñooñu la Yàlla àndal. Kon affaire bi mooy ànd ak Yàlla. Yal nañu Yàlla may ñu ànd ak Yàlla. Kon bàyyi sa fon laa altaqi fii xayaati yi. Kon su ko defee bayt bi doo ci mën a dugal naa suy max du yu. Yaa ngi dégg? Kon ñan ñooy kibaar yi? Mooy daayiratul fadli, ñoo ñooy kibaar yi jëmee rijaali xëy bi taxta. Su ko defee bàyyi taxaw fawqa, ñoom ñu nekk taxta, bàyyi fawqa. Moo tax jaamu Yàlla yi xam leen Yàlla, jaamu Yàlla yi xam leen Yàlla, jaamu Yàlla yi dañuy war a dem tarbiyaat. Da ngay gis xalifa Yàlla boo xam ne amul fatu.